Xam nga la nga ciy teg yaa Moussa, lépp fépp.
Ku ne nga ci.
Ku ne nga ci.
Waaw.
Seneweb TV, seneweb.com, lépp fépp ñëpp.
Pionnier et toujours leader.
En Afrique.
Premier partout.
Léegi sax nag dañuy xool benn mbir, parce que Afrique bi ñuy wax ni, il faut ñu traverser ko.
Bu jéggi dañ ko gën a, il faut ñu traverser ko. Bu ñu ko jéggee du tey.
Il faut ñu xoolaat classement bi. Parce que au niveau mondial, jàpp naa ne Seneweb day jiitu.
Loolu dafa leer.
Yeneen yi topp ci.
Loolu dafa leer.
En vérité, parce que man li ma gis nii ak li may kii nii, waaw gars yi. Mais les gens te suivent partout.
Bi sëñ Mountakha di ñëw Sénégal rek, bi sëñ Mountakha di ñëw fii Massalikul Jinaan, nekkuma woon Sénégal, maa ngi beneen dëkk, mais nit ki daf may interpeller, damay wax yéen a ngi def liggéey bu am solo.
Très bien.
Pour te dire que ni rek maanaam on nous regarde partout dans le monde.
Lan moo leen war?
Mais il faut xam nga.
Ah ouais.
Il faut ñuy jaay.
Ouais, mais c'est juste que parfois il est bien léeg-léeg nga yëg sa bopp. Te xam nga instant
Mais yow sax am na benn statut bu mu def, gaa ngay jël di ko partagé waat de.
Waaw, gis nga, Wolof Njaay nee na ab cant day nduru tiitaru. Ab cant day nduru tiitaru.
Si si.
Nga toog plateau ba set bi.
Waaw, voilà.
Dañoo sant ci lu dagan nag.
Très bien, ci lu dagan ndax dañuy daan suñ doole. Dañuy daan suñ doole, ñu jox ñu les moyens qu'il faut, ñu wane ce qu'il faut, ak comment il faut, quand il faut, le bon moment, bon moment.
Comme il faut.
C'est ce qui est important.
Quand c'est important, c'est sur Seneweb.
TV seneweb.com. Dañ koy àbbee noonu, lépp fépp ñëpp.
Waaw, bu dee ba Sadio Mané ah naan nañ ko bàyyi wax célibataire, ça se voit que ni il
Ñu ngi
Massa coono.
Il suit.
Sama jigéen sama kom.
Sadio.
Moom yeewoogul moom. Bu dee ba Sadio Mané di wax waxi célibataire, ça veut dire qu'il nous suit.
Non, Sadio Mané moom, xam nga sax nag moom, xam nga loolu sax bëggoon naa ci tontu. Sadio Mané, Seneweb.
Waaw.
Mënuñ koo ñàkk wax pour mu dem takki soxna.
Ah, instant bi desalatuñu dara.
Ah waaye tamit nag Sadio Mané wala bu fekkee day métti ba métti sax nag, mon grand.
Desalatuñu dara, dara, dara. Yow bëgg naa xam yéen takk Sadio Mané lan leen di apporter?
Non.
Sadio Mané war takk jabar, lan la leen di yokkal, lan la bàyyi leen jàmbur.
Non, dinañu ba bés ba.
Bu bés ba di nga xam.
Xam nga moom comme def na ne Seneweb ay xaritam lañ. Te xam naa ne buy takk jabar Sénégal ak ñàkk ci yem. Faaw mu solal ñu ab yoon.
Ñoo koy ko suñu xarit moo koy couvrir, nu mu tudd ci waaye. Ay waay, suñu xarit Nabu Ngom bëggoon nu mu tudd.
Mohamed, Mohamed.
Déedéet.
Non, bu fekkee bitim réew la nar a doon. Soxna Aji Cheikh.
Non.
Waaw, mooy dem.
Miss Diaspora.
Non, Selbé Ndom nee na na takk ci xale yi sénégalais yu baax yi.
Ah, Selbé de wax na ne moom.
Non, même bu dee Sénégal lay takkee sax, na naawal bitim réew, ñu naaw ànd ak moom.
Na Fi mu toll daal Sadio bu ko neexee bu
Weew. Yow yaa ngi fàttaliku weew sama yooyu yu yàgg yooyu noonu.
Waaw. MBB moo la ko tere woon. Ñu fa xam MBB, elle est trop mature. Te xam nga ñun waa bët set dañu immature.
Gaa yàqal nañ ma. Mais démb. Laay.
Lay faal.
Lay sekk.
Laay. Gis nga la, gis nga ñaar dinaa la ko xamal. Caméraman Non, def il faut ma nettali lii.
Moo tax kii mën a nettali.
Caméraman Sénégal bi laay. Babacar Ndiaye démb dem na, bu la xoolee da nga yaar yalwaankat bu toog 100 ans lekk.
Ndeysaan, ba ci xonk.
Babacar Ndiaye indil pied bi. Place foo nekkee.
Dafa sonn.
Moom problème bi nekkul loolu. Babacar Ndiaye bu sonnee coono bi yow la koy si.
Dafa sonn, dafa sonn ndeysaan.
Mais laay lañ aj ci xaw ma kiosque yooyu noonu.
Waaw.
Gis nga laay fi mu yëg ci kiosque yi.
Gis naa ko.
Mais yow doo wax li ngay def.
Parce que suñu liggéey bi daf ñu jaral.
Laa yéen ñi fa ne man defuma dara.
Waaye d'habitude dañ koy aj rek ndax Keita
Kii ya dàq aju. Babacar Ndiaye mu bëgg a aju ci.
Et puis Aïcha, ma wax ko fii ci caméra bi, non, mention spéciale à Babacar.
Non, moom gaynde la. Moom gaynde la moom.
Laaj ma ko buntu kër Sonko bi ko oto bi di peew.
Ko Barodi.
Ko Barodi bu baax, Barodi Ndiaye dafa wuyu santam de. Dafa wuyu santam, gaynde Ndiaye dëggantaan.
Ay si jàpp.
Waaw.
Saa nii la def oto Oto police.
Foo dem.
Non, lii il faut ma nettali ko. Lii il faut ma nettali ko. Da ngeen may, non, may ma.
Xoolal li, xoolal li Au cœur.
Babacar Ndiaye. Non, Laay Fall moom du.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Babacar Ndiaye nii la def auto police bi nii. Thierno jël ma direct live. Parce que li may wane nii lu am
Mais marché bi oto ndox bu tàng bi naroon na koo sotti ndox bu tàng.
Boobu laay génnee nii. Mais scénario bi kenn fekkewu ko, man kese la.
Ka garaaw na de.
Xoolal, xam nga affaire bi dafa am fu ndox bi di génne.
Waaw.
Babacar Ndiaye taxaw ci kanam oto bi nag.
Waaw.
Naan ko Babs. Di zoom nag di indi waaye sa waay jékki-jékki rek ndox mi pan. Caméra bi ba léegi Babacar Ndiaye xamul fu mu wàcc.
Du ko xam, du ko xam. Pour te dire que ne rek maanaam suñu liggéey nu ñu jarale ak nit ñi ñu bëggee suñu liggéey.
C'est extraordinaire, mu ngi noonu.
Waaw.
Voilà, donc Aïcha, mais faxas bi nag, xam nga dinañ dellu si waat tuuti ci événement yi, wane leen image yi ngeen xam ne ñu bare bare démb jotuñu ko gis. Mais daa tax loolu également faxas bi tey dama ko indi ci beneen contexte, ndax dafay nekk mbir moo xam ne dañ koy faral di gis, ndax jëfin la boo xam ne dafa xaw a doy waar ba yegg ci lool. Ndax mbir mi ni mel daal mu nga xewee ci diwaanu Linguère, dëkk bu ñuy woowee Gassane. Moo di benn emprunté boo xamante ni ay atam ci 20 at lay war a toll. Donc comme ni ñuy def d'habitude pour jàng dawal, sa patron wala sa Chauffeur nekkul ci oto bi, mu sàcc oto bi pour dawal ko tuuti. Donc bi muy dawal oto bi, donc amul permis, ci la ñëw fulaale benn vieux boo xam ne mu ngi am lu toll ci 76 ans. Mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ñaar ci ay nit également ñi nekkoon ci trottoir bi di dox, noonu lañu fa jaaree ñoom tam am ay gaañu gaañu yu métti métti. Muy beneen imprudence boo xam ne day faral di am parfois, ak tamit ñu mën koo jàppee que ni parfois nit ñi du ñu xool exactement sax li nga xamante moo, mais imagine toi ku mënul dawal, boo ko soxlaa demel ci àll ba fu benn doomu aadama nekkul nga jàngee fa. Mais jàngee dawal ci biir nit ñi, mu nekk ni agressivité boo xamante ni mën na faat ay bakkan. Mbir mu ñu war a xoolaale, mais surtout aussi delluwaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne dañuy yor ay xale di leen jàngal métier, yar bi nga xam ne war nañ ko mën a def ci ñoom ba yenn yi ñu am fit di ko def wala duñ ko ñemee di def.
Doy na waar, yaa Moussa. Des fois tu te dis que c'est normal nga jàng ci circulation dawal, des fois tamit avant jàng dawal bi, maanaam jikko bi nga war a njëkk a defar, ndax oto du ay caaxaan.
Est-ce normal sax nga jàng dawal ci biir circulation? Xëy na nga perfectionné wu. Ndax tamit da ngay gis sax ñoom seen oto yi dañuy bind débutante pour alerter, xëy na ba fa amaan nag du ñëpp a jàng. Mais cas Babacar bi muy wax nii, souvent dafa réalité la goo xam ne gars yi dañ koy faral di dund diggante chauffeur bi ak seeni apprenti. À chaque fois bu chauffeur bi xawee noppalu, léeg-léeg sax Babacar, chauffeur bi ci boppam bu demee ba ay digg àll nii wala xaw a sonn nii, daf koy teg ci wetam, di ko gunge, mu koy orienté, di ko xaw a jàngale bi.
Waay waay.
Mais bàyyi ba sa chauffeur teg oto bi, nga sàcc oto bi te mokkalagoo, dem dugg ci biir nit ñi, rey vi un vieux de 76 ans comme ça ak yeneen blessé yeneen ñaar yi nit, dafay interpellé waat tey jii nii wàllu permis, wàllu tali bi ak li nga xamante ni wala ñoom ñoo ko war a saytu. Xam naa peut-être dinañ bàyyi xel ci li ni mel pour que bu beneen yoon te mu bañ a amati. Mais gëmuma ni ndax dina ñàkk, dina fi yem daal, parce que Sénégal chaque fois day yi bëri, chaque fois accident yi bëri, mais dafa mel ni nit ñi tey lañ gën a repp pour mën a def li leen neex ko. En tout cas du lu nuy ñaan muy am, mais doy na waar. Maintenant on va essayer de voir lan mooy cause bi, comme nuñ koy faral di waxee tout le temps, jéem a xool comment essayer de situer les responsabilités, jéem a sensibiliser, jéem a alerter pour que yu mel ni bañ a amaat.
Surtout Adji, est-ce que indiscipline ànd na ak volant?
Non, àndul. Surtout suñu problème ñun au Sénégal mooy yar. Yaru moom, wax dëgg Yàlla, dafa jaaroo ak yoon boo xamante ne kenn xamu ko. Parce que yaakaar naa yar bu amee ci nit dina éviter di def yenn yi. Même fii sax, dëkk bi sori na, fii nii Dakar fii nii, da ngay gis benn chauffeur car rapide buy dawal oto, mu jékki saay arrêté, apprenti bi jël dawal. Boo toogee ci oto bi da ngay gis ñoom seen kàddu nu muy def ba ci chauffeur bi ak apprenti bi, day am indiscipline boo xamante ni doo comprendre. Yow client bi, boo amee problème ak ñoom, finalement yaay mujjee bàyyi. Donc Babacar li mu souligné ci manque d'éducation bi dafa am solo, parce que yaakaar naa yar bi bu ñëwee, yu bëri que mu nekk dawal, nekk leneen ak leneen, dinañ ko éviter bu baax a baax. Toujours nañu dellu ci yar, parce que loolu mooy base bi.
Moo am solo, am na solo. Eva, xale bu ndaw yóbbu bakkanu ko am 76 ans.
Waaw, mooy li nga xam ne man foofu sama gis-gis du leen lu dul que chauffeur boo fi gis tey mu yor oto di dawal, jaaroon na ci apprenti wala mu jaar ci dawal oto. Nit mënul xëy xëy Yàlla may ko xam-xam boo xam ne toll na ci Aïcha yor volant di dawal te jàngoo lan mooy dawal pour xam li nga xam ne moom moo di code de la route aussi. Donc bu nekkee xale la nekk apprenti, gis-gisam du lenn lu dul place bi nga xam ne chauffeur bi muy nekk apprenti fa la toog, bëtam foofu la koy teg. Des fois ñoom dañuy jàpp ne que amaana que am na loo xam ne xam nañ ko, mais oto dafa doon loo xam ne man dama naan yëfi jinne la. Des fois dafay am lu la ciy rëcc loo xam ne loo mën mën dawal oto, du ñàkk des fois ñu tàggat la ci lu waral ñuy def code de la route, lu waral ñuy dem auto école di jàng. N'empêche que am na loo xam ne mën na nekk ci sa bopp, mais dafay am loo xam ne dañ koy renforcer ci yow ngir wax la li nga xam ne moom moo di yoon ak nit nan la war a mën a dawalee. Dawal nag dafa am loo xam ne moom mooy li nga xam ne mooy point bu gën a essentiel ci nit ki, mooy nit boo xam ne xelam sell, set na te sell. Donc nit bu normal mu mën a, voilà, ku dal. Bu sa xel setee te sell rek di nga mën a dal. Kooku moo war a mën a yor oto, parce que tali bi tey mën nga fi tase ak ku nekk. Mais quant à xale yi nga xam ne ñoom ñooy dawal oto, donc bu fekkee ne que chauffeur bi nga xam ne moom mooy sa chauffeur, yaay apprenti am, bañu man nangu naa mu jàng, mais na ko chauffeur bi gunge, di ko wax del def nii, del def nii. Tey bu fekkee ne que am na fu muy toll, chauffeur bi tàggat ko ci loolu, tàggat ko ci, mën nañ dem ba bu bëggee am permis di sonn. Mais dafa am xale yoo xam ne, Aïcha, da nga leen di gis sax des fois ñu jox leen oto di leen ko raxasloo, mais dañuy sàcc oto bi dawal ko.
Parce que dañoo am fit boobu noonu. Ñoom fit boobu moo leen di yóbbaale. Mës nañ ko fi gis. Benn waay yor oto buy jar ay millions, teg ko, xale ba sàcc oto ba dawal ko, oto ba def accident. Noonu la oto ba yàqoo. Finalement moom lor na boppam, loraale borom oto bi. Donc nañuy waxtaan ak xale yi ci côté boobu, di leen gunge comme seen bëgg-bëgg la. Nekk apprenti kenn mënu ci wëy, donc il fallait que nga dem jàngi dawal oto, surtout que moom am na 20 ans, donc war nañ ko mën tàggat tàggat. Erreur bi nag mën naa jàpp ne que chauffeur bi nga xam ne moom moo ko jox oto bi, bu fekkee moo ko jox oto bi, parce que Aïcha, sa apprenti war nga mën a di ko surveiller ba xam waroo ko libérer ak oto bi ak caabi oto bi. Ba caabi oto ku ko yorul nooy dawalee oto? Mais bu fekkee yaa ko jox caabi oto bi, bu dawalee oto bi ba mu jur genre accident yi nii tamit, borom oto bi am na ci responsabilité.
Bu baax a baax, parce que des fois ay temps, tout le temps da nga daan gis ay accident ci au fin fond bi, ci yoonu Tamba ak yoonu Kédougou yi. Am ku ma mës a ne bus yi mag yi ngay gis ni borom day dawal exemple ba dem jub ci dëkk bi. Bu ko defee mu ne moom dafa gémmentu, mu jël apprenti bi, mu ne ko léegi duggal ci dëkk bu ñu yeggee nga yeema. Est-ce que kooku, Babacar, am na maturité de un xale bu ndaw dawal bus bu toll noonu, wala chauffeur bi am na responsabilité bu nekk ci moom? Est-ce que tam du benn irresponsable bu nekk ci chauffeur bi mooy waral yu ni mel, xale yi jéye yi ñuy def?
Tout à fait. Loolu sax mooy vraie raison bi nga xam ne moo tax ñoom ñi nga xam ne ñoo def jëf bi, bu fekkee kenn ki teewlu nañ ko, mooy ki ñu jàpp ne mooy emprunté, parce que moom dañu ne dafa sàcc oto bi ci loo xam ne patron bi yëgu ko. N'empêche patron bi sax ci jëm boppam dañ ko jàpp moom tam pour teewlu ko ci mbir mi. Mais quoi qu'il en soit, responsabilité la boo xamante ni mënuñu ciy dindi ki nga xam ne moo nekk chauffeur bi nekk patron, parce que lu ci mën a doon yoon bi wala jàngale bi nga xam ne moo war a am seen diggante, ci moom la war a mën doore, de sorte que muy orienté xale bi pour mu mën a xam boppam. Mais mbir la yoo xam ne daal doy na waar ba yegg ci lool, te ku ci nekk ku ne war na ci mën a sàmm cër boo xam ne mooy jëriñ bu fexee ñenn ñi nga xamante ñoo ci loru. Loolu nekk loo xam ne luy dëñ la ba faaw, parce que ku amul permis, amul benn âge bi, lu mu mënti doon war nga mën di ko sàmm bu bañ muy toog ci baaru oto di lor ay doomu aadama.
Am na solo bu baax a baax a baax, Babacar. Pare nañ ci faxas bi, ñu dem xooli suñu premier.